أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci programme firim téere bi di Al Arbaina Nawawiya. Amoon nañ ci set darsu bi mooy huitième darsu bi. Mune an Abi Hurayrata, jële nañ ci borom mus, radiallahu anhu, yàlna ko Yàlla dal gërëm. Mune xadis bi nak jële na ko ci Abi Hurayra, mooy borom mus. Moom lañ wax ne moom moo ëpp lum solo ci xadis ci mboolem saxaaba yépp, ndaxte moom am na nag ñu ne deedeet, am na ñeneen ñu ko ëppale xadis yum solo. Am na ñoo xam ne moom naguñ la te moom moo ëppale xadis yum solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom daf laan toogak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yeneen saxaaba yi ñoom sinan xëye dañi dem liggéey, waaye moom dalaan tooga ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa su mëna doon. Sak tan rek day sol toogak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mota lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek wax rek moomu jàpp deng. Te moom xelam neexutoon, am xelam dafa neexu woon xel, waaye bonko waxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu teg benn mbalaan ni am lum ci def rek daadi defa ni jël ñaay loxoy def ko ni ci kanamam. Bam defay lool ba te ci la xel bi kumanse neex, lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax mu rek mu jàpp. Moom nag amoon na saxaaba yi ko njëkk ci lislaam, waaye moom boom ñëwee moom Abu Hurayra moom moo leen ëppale xadis yum solo. Moom xadis bi ñu bëgg jàngale moom moo ko nettali, Abi Hurayra. Denga tax ñu tuddee ko Abu Hurayra? Moom te moom daflaan yar benn mbuus, daflaan yar muus, daan jël mbuus bu ndaw yar ko ba mag, bu magee nag mu daal di tegaat jëlaat beneen mbuus yar ko ba mag. Loo moo tax ñu tuddee ko Abu Hurayra. Denga muñe moom moo ko nette anna rajulan, naka ab góor, qaala, wax na li nabi, ñeel yenent bi sallallahu yàlna yaddal xew alayhi salaam wasalama tabu dalko musal. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom jamonam saxaaba yi dañ lanke dikkal di kay laaj. Saxaaba yi lépp luñ gis mu jaaxal leen rek dañu ñëw wax ko yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax moom saxaaba yi ku laan jaaxee rek day ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mu ne am na benn bés nag benn waay ñëw, benn góor ba ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne aw si ni dénk ma. Waa ji góor gi daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dénk ma. Xaala, mu wax ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko laa taxdab, bul mer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daani koy wax nag bul mer, dool kese la ko wax. Léegi faraddada, mu bamtuwaat ko miraaran ay yoon. Waa ji daal di koy bamtuwaat lu ay yoon naan ke dénk ma, dénk ma. Xaala, mu wax ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko laa taxdab, bul mer. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy wax bul mer. Kom waaji bam dikkale yonent bi sallallahu alayhi wasallam daane yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk ma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko bul mer. Mu bamtuwaat ko ay yoon ay yoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko bul mer. Kon ñu mëna jàngee foof, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne ne nit su xasee ba mer mën na def lu nekk, mën na def lu nekk te du ci bàyyi xel. Bari na ay musiba yoo xamantene nit ku mer rek moo koy waral. Moo tax su fekkee mero rek doo bari Musiba yi ngay def. Gis nga nit su demee ba rey nit, dafa fekk mu mer. Soo demee ba def naka su dul noonu rek, li ci bari dangay fekk mu mer. Waaye soo merul rek doo ko def. Kon doo jékki-jékki sa mer rek nga def dara. Déedéet, danga mer dooga def dara. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko bul mer. Kon nit ki su fekkee sax moom dafa mer, moom dafa wara te boppam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kuy jàmbaar mooy ko xamante ne su mere moom dana bës xolam ba mëna te boppam. Mune ko moom mooy jàmbaar. Léegi nag ñun ci jamono tey jàpp nañ kuy jàmbaar mooy ku mer, ko xamante ne moom su mere rek day xatabi ko nangam nangam, yuuxu, sonal ñiñ. Jàpp nañ ko moom mooy jàmbaar, fekk kook du jàmbaar. Kuy jàmbaar mooy ko xamne su mere day mëna te boppam, denga. Su mere du am kenn ko xamante ne moom dana xam ne nekki merna. Kon kook mooy jàmbaar. Kon nit ki war nga fexe ba doo mer. Mu fekkee ne sax yow danga mer, war nga tee sa bopp ba nga xamante ne kula gis dana jàpp ne yow dara dalula, yow mero, defo dara, deng. Fila xadis bi yem, ñu dugaat ci beneen xadis bi. An Abi Ya'la, jële nañ rawaa solo neko al Buxaari moom moo solo xadis bi ni, deng. Am na liñ ci bàyyi leeral mooy nit dañew su fekkee ne dafa mer, su fekkee daf ko fekk ci jamano taxaw, su boobaana toog. Su fekkee nak daf ko fekk ci jamana toog, su boobaana tëdd. Ndax mer lu koy waral moom mooy seytaane moom mooy waral mer, denga. Su fekkee nak danga dem ba mer, su booba nanga dem fexey jàpp juli ñaay raaka, deng. Ndax mer seytaane moom moo koy waral. Seytaane ci la jige, te seytaane moom mangi jige safara. Kon soo meree rek, soo bëggee feex, bëgga nekkaat en lees, bëgga nekkaat ci jàmm, demal nga fexe jàpp juli ñaay raaka, deng. Kon foofu la xadis bi yam. An Abi Ya'la, jële nañ ci baay Ya'la Saddaad ibn Awsin, Saddaad doom Awsin, radiallahu anhu, yàlna ko Yàlla doy ka. Xadis bi nag ñon koy jëlee kenn ci saxaaba yi, te mooy baay Ya'la doomi Saddaad ibn Awsin, radiallahu, yàlna ko Yàlla gërëm, anu ci moom. An rasulillahi, jëlee nañ ci yonent Yàlla bi ñegan sallallahu, yàlna Yàlla doole ka wa alayhi ci moom, wasalam, tamu doole ka musal. Xadis bi jëlee nako ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xaala mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy inna Allah, naka Yàlla, kataba bin al ixsaana, rafetal, ala kulli shay'in, ci bépp mbir. Mune Yàlla bind na rafetal ci bépp mbir, denga. Moo tax kon Yàlla dafa bëgg lu rafet. Kon lépp loo gis mu taar rek, xam nga ne xam ne taar Yàlla ci def taar. Kon lumu jàngale fi mooy ñun luñu wara dégge ci xadis bi, luñ ci wara jàngate mooy bépp mbir buñuy def rek nañ ko rafetala, denga. Ndax Yàlla dafa bëgg lu rafet, dafa bëgg ñuy rafetal. Lépp luñuy def rek nañ ko rafetala. Waaye kon nga déggee ci na waruñ def dara di ñaawal, war nañ def dara, lépp luñ koy def rek nañ ko rafetal. Neena yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla bin rafetal. Mune misaal bum la jox ni nag doona sooy misaal bi soo koy def rek Ci ngay rafetala, waaye jàppane lépp looy def rek nan ko rafetala. Ne fa iza qataltum, su ngeeni rendi, fa axsinu, na ngeen rafetal, alxitlata, rendi. Yent sallallahu alayhi wasallam mune su ngeen rendi na ngeen rafetal rendi, maanaam su ngeen demee bay rendi na ngeen ko rafetal. Su fekkee xar ngeen rey wala ginaar wala bëy, lum mënti doon rek na ngeen ko rafetal. Fan lañ ko rafetal la mooy rafetal mooy na nga jël paaka bi tek ko fañ ko wara rende foof, lool laka Yàlla rafetale, moo tax nañ ko defee noon, muy nanka teg ci doxali rende ko foof. Wamanak bul ñëw ba ci biir bi daadi kay, bul ko nekk di jam wala nga ñëw ba ci biir bi daadi xoti di rafetalal rey bi rek. Ama sax su wekkeene nit ko xamne moom gër bo xamne dafa jaalo, su boba tamu am jëkër, su boba ko suñ koy rey sax dañ ka wara rafetala, ndax Yàlla dafa bëgg lu rafet. Lépp lañuy def rek nañ ko rafetala. Wa iza tabaxtum, su ngeeni rendi, fa axsinu, na ngeen rafetal, azibxata, rendi. Rafeelum la waxam mooy su ngeeni rey, waaye su ngeeni rendi la wax fiinak lool la wax muni su donte sax dangeen rendi na ngeen rafetal rendi. Ngeen demee bay rey xar wala ngeen rey bay wala ngeen rey ginaar, na ngeen ko rafetal, denga. Waaye leg nga gis nit ñoo xamtene sax siñu rey ginaar dañ kay ñaawal, rey bu ñaaw lañ koy rey, rey bu bon, ñëw rek fukk boppi. Mene lool lislaam jàngale wul lool, lislaam dafa bëgg lu rafet. Kon dañ ko wara rafetala, jël paaka daal ke dag apa jël boppi rek fukk, loolu dafa ñaaw. Su ngeen rey xar na ngeen ka rend bi na ngeen ka rafetala, su ngeen rey bay na ngeen ka rafetala, lépp loo xamante ne daal yena kay def rek na ngeen ka rafetala. Mune wal yu xidda, nga ñëwal, axadukum, kenn siyeen, safatu, paakam. Mune paaka bi nga xamantene moom ngeen renne, mune paaka boom noon na ngeen ka ñawal bam ñaw. Kon nga dégge ci ne paaka bi bom nekk paaka boo xamantene ñawul, paaka boo xamne soo ko tegee na ngay rend rek du gaawa dag, te tamit moom dana ci sonn, li ngay rey noon dana ci sonn, dana ci yëg metti bu metti. Lislaam dafa bëgg ne looy rey rek bum ci sonn, maam bum yëg metti bo ëpp. Ndax soo jëlee paaka boo xamante ne ñëwul bokk ko rende, boobaa da yéexa dee te dana sonn, dafay sonn lool. Kon dañoo bëgg nga jël paaka bu ñaw, denga, nga wut paaka bu bees tàq nga rende ko. Xam dire sa amoon paaka bu bees, fekke paaka bu yàggala, nga jël ko nàmb ko bom ñëw nga daal di koy rende. Léeg nga gis nag ko xamantene dafay reen naan diw demal sa yaamu abala paaka, paaka boo xamantene sobla yi lekk nañ ko bu yàgg, paaka boo xamne ñëwatul, nga jël ko rendeeko, nga ne li nga def noon ñaaw na. Ay soo ko tegee la ngay rendi du gaawa dee te dana yëg metti bu metti. Kon danga ko wara ñawal bam ñaw wala nga wut paaka bu bees saax nga ñaw nga rendeko. Mune wal yu xidda, nanka noppal, zabixatawu, li ngay rendi. Li ngay rendi nag maanaam dankay noppal. Soo xase ba rendi dara, danga bàyyi teeko bam noppalu, bam sedd, nga doo ko commencé def li ngay def. Moo xam dangay dagg yàpp wala dangay dóor wala dangay fees. Soo ko reye bam sedd nga doo ko commencé def. Kon nga déggee sene doona dangay rey rek ba ci kanam nga daadi commencé rey. Soo ko reye bàyyi bam sedd, doonte sa tog na ba ci kanam te seddugu, bàyyi ko bam sedd doo commencé fees. Dég-dég na am nañu koy def, dañu rey xar wala ñu rey dara du sedda gum, maanaam dañuy tog ba ci kanam du sedd, dina desi sedd, ñu jël ko commencé fees. Loolu baaxul, loolu dafa ñaaw te dafay metti ci xar bi. Denga, dañoo bëgg loo def rek, boo xasee ba rey ba pare, lépp looy def rek bum ko yëg, loolu moom moo gën.
Rawaahu solo naka Muslim. Kon xadis bi lum la jàngal mooy lépp bépp mbir booy def rek dan ko rafetala, waaye bokka ñaawa. Lu ci jub ci Yàlla la, waaye lu ci dëng suñ ñeew xam-xam la, suñ ñeew gëstu. In uridu illa al islaaha mastataat wama tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.